Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Thank you.
والكبير ما لا يبور من اللؤي مدى الخبير والكبير ما لا يبور من اللؤي مدى الخبير والكبير ما لا يبور من اللؤي.
وجه طويل بعده سهر وعزلة عن سيوف بالإشارات. قوم طريقتهم تكفي المريد من المريد وأنواع الغرورات. طريق قصد وجه الله دون هوى مع الوصول الذي تنفي الرهونات. من توبة قدمت خوف رجا معه إكسار حسن دواما بالقناعات. والزهد في كل فان بعده ورع مع توكل صبر كل ساعة. جهاد نفس وشكر بالقضاء رضا، ترك التفات إلى حال البريات. طريق عسرة جاءت لوازمها، لا بد من أني أرباب الإرادات. فمقصد وهو ما يفضي إلى سفر، منها دليل كسيف ذي فتوحات. والزاد وهو التقى منها سلاحهم، وهو الوضوء الذي ينفي النجاسات. منها السراج بذكر الله جل وعلا، منها المطايا بهمات عليات. منها العكاز بعجز والحزام لدى أهل الطريقة حزم بالحقيقة. ومن لوازمها منهاجها أبدا، وهي سريعة في بدء وغايات. ورفقة وهي إخوان لهم إمام مع الوفاء بصدق في الأخوات. والكل من جملة سادات ذو رتب، يكفي المريد مريدا ذا غوايات. كل من القوم شيخ عالم وريع، منهم مرب بأذكار وحالات. منهم مراق بها للوحدة أبدا، منهم مرب مراق بالإشارات. كل خبير بأهواء القلوب معا، يكفي المريدين أنواع السخاوات.
Ci taaral bis bi muy sëñ Xalil Mbàkke, ñu ngi koy siyaar lu bari, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di nuyu waa ëhlu Mbàkke yi fi teew yépp, bu ma ko ci limee rek mel na ni lim naa ñépp. Di dalal sunu gan sëñ Mamour Ndaw, ñu ngi koy sant di ko gërëm ak ñi mu àndal, di leen massawu ci coono yi, di ñaan suñu borom ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall mu fayal leen boppam. Sëñ Mamour Ndaw nag mel na ni képp ku fi nekk xam nga ko, ndax dinay faral di nekk ci internet bi di ci def liggéey bu am solo, di ñu xamal lu bari ci ki nga xamante ni moo di ki ñépp war a roy, ki nga xamante ni bu dul woon ak moom tey dara du sotti, muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Mamour Ndaw mel na ni su ma juumul maamam Baay Seex Ndaw la. Baay Seex Ndaw nag ku ko xam ci yoon wi xam ko ci liggéey bu am solo bu mu liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ak ku tedd ki. Kon kooku ku soqee ko ci moom nii rek nga mën a mel. Mu doon nag nit ku nga xamante ni it day xeeñtu sëriñ bi, day xeeñtu maam Cheikh Ibrahima Fall fu mu nekk, fu fa musa aw dana fa wuti xam-xam ba ñëw indil ñu ko, ndax lu mu lay wax lu ne Saa yoo ko dégloo dalay wax diw sama nopp, wala fekke naa, wala def naa lii, wala diw nee na ma, diw ni ma diw. Kon kooku macha Allah ñu am ko fii tey, sant Yàlla rek mooñ ci war. Bis bi nag dafa doonoon bis bopp dañoo jàpp ni kër Serigne Touba gi Yàlla dogal na ñu ngi ci wéyale di ci dox ay jéego boobu ba léegi, mu am tuuti lu ci des lu sotteegul. Suñu borom def nag ni bis bii di bisu maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu jagleel ko ko, toftal ko ci li nga xamante ni moo di wutub koppar pour mottali loolu. Ku xam maam Cheikh Ibrahima Fall xam ko ci lépp luy liggéeyu Serigne Touba moo cay jiitu te moo cay mujj. Kon lu tuut lii nga xamante ni moom moo ci war a des ñu mujjeel ko ci, Yàlla na nu ci suñu borom defal lu kawe suñu njort. Kër gi nag pour ñëw ci li nga xamante ni moom lañ ma sant, am benn pàkk bu ñu gis wala màkkaan bu nga xamante ni bi ñu ko xaymaa saytu ko ak waa ji ko doon jaay, dañu cee laajoon lu toll ci 135 000 wala 140 000 euros. Loolu nag ñu ngi ci di ci dox ba fi mu toll nii mën nañ ni dem nañu ci mairie bi yóbbu fa ay këyit yi ñu laaj, yi ñu waroon a jëflanteeg ñoom yépp, ba ñu ngi xaar rek pour signer li ñuy wax compromis de vente bi. Def nañ ko ba pare, waaye léegi joxe xaalis bi rek moo ci des, te ay këyit yu ñu waroon a joxe la moo xawoon a tardé tuuti, waaye macha Allah joxe nañ ko bu ñu ngi xaar seen réponse. Loolu it maanaam am na benn kuréel bu nga xamante ni moom moo jóg di saytu koppar yi, am na beneen kuréel bu nga xamante ni kuréel technique la, ñooy saytu lépp lu war a dem ci kër gi, népp nu ñu ko war a doxalee, nu ñu ko war a taaralee, ba ñooñu it ñu ngi ci liggéey liggéey bu am solo. Léegi nag li des ci koppar yi mel na ni bëreetut, ndax bu ñu koy xayma daal su ma juumul boo moytul matatul 5000 euros. Kon loolu wax dëgg Yàlla jàpp naa ni taalibe yi fi nekk sax mën nañu ko jaayante. Macha Allah nag jaayante nañu ba sonn, wax dëgg Yàlla ñu ngi ci, ñu ngi góorgóorlu. Ku fi nekk ku ne am na loo fi joxe, wax dëgg Yàlla dañuy wax rek xëy na ñambaas ñambaas moom dina ci am solo, ci taalibe la bokk. Ñu ngi wax ni it ki nga xamante ni moom la ñu dénkoon liggéey bi muy sëñ Lamine Aw, def na ci ay jéego yooyu ba tey fii li fi nekk lu ne wax dëgg Yàlla def na ci lool, kawe na suñu njort. Ñu ngi ko ciy sant bu baax, di sant sëriñ bi mi nga xamante ni moom moo ñu tette étape bu nekk mu ni ñu teg leen fii seen tànk, bu ngeen tegee fii suñ borom mën na cee def jàmm. Ba dernière collecte bi nga xamante ni moom la ñu def mu nekkoon cant gi, Yàlla dogal na dikkale nañ ci ba am ci lu toll ci presque 22 000 euros. Kon loolu ak sant la, ñu ngi koy gërëm di ko ñaan mu yàgg fi lool te Yàlla wéral cëram. Mu mel ni ki pour gàttal rek mbir mi daal yegsi nañu ca cëppaandaw ga, ak dolli rek moo ci des ak njàmbaas. Kon nanu fexe rek fépp fu waay mën a nekk, fépp foo mën a nekk ci lil ak ñi fi toog ak ñëpp, lépp lu nekk ci sa biir poos rek ak lépp loo mën a yéene ci waat ci kër gi ngeen def ko ci. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax, di jiital ci nuyoo yi nag ak ziar yëpp sunu yaakaar Cheikh Mouhamadul Mountakha, ñaan sunu borom mu bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér. Di sàkku ci mboolem ñi fi teew ñëpp ñu ñaanal ko ba lépp lu mu naalal Seexul Xadiim mu yeggale ko ba sumb yeneen i naal te noonu murid yëpp nu ànd ko ak moom. Di ko ñaanal bu baax njabootu Serigne Touba gi yëpp, mboolem buntu ko Serigne Touba yi, noo ngi ñaan sunu borom kenn ku nekk tey ki fii sa jëwriñ Yàlla na ko fi sa borom bàyyi.
Bañ yeggale naali seeni wayjur ya ak seen maam yu baax yooyu. Di ñaanal mboolem taalibe yi nag ak cheikh yi, di ko teg ci loxol Sëriñ Amdi Fall Moodu Mbend mi nga xam ne mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina. Te boo xasee tudd Cheikh Ibrahima Fall rek dugal nga mboolem ku àndoon na Serigne Touba ci liggéey bi. Di ziar bu baax sunu kilifa yi ci jotaay bi, di ci jiital baax Serigne Xalil mi nga xam ne mooy jëwriñu jotaay bi te ñu fekk si ko fi, di sëtub Serigne Touba, di liggéeykatu Serigne Touba. Ndax yaakaar naa laata ñu yegg si fii am na kilifa yi ci yoon wi ñoo xam ne bi ñu xamee ne fii lañ jëm si, seedal nañ ñu taxawaayam ak pas-pasam ci sëriñ bi, ci maamam. Waaye nag koo xam ne Cheikh Ibrahima Mbacké mooy sa maam, ku ne xam ne cëram ci Serigne Touba Cheikhul Khadim. Kon soo nekkee ci dëkk mu mel nii, jiite murit yi, fii mu teg tànkam rek foofu rek la xam. Kon mboolem ku di murit te ne ci dëkk bi da nga xam ne am nga jëwriñ ju mat jëwriñ, ndax jëwriñ la joo xam ne foo ko tuddee ci àddina bi ñu ne leen dëkk bi ngeen jëm de murit mu ma nga fa boo xam ne murit bu bëgg Sëñ Tuubaa la te nangu koo liggéeyal. Ki ñu ko mujjee seedeel nag muy Serigne Cheikh Ngounda Fall, nga xam ne sëtub Cheikh Ibra Fall la te ñëpp xam nañ pas-pasam ci kër maamam. Kon nag Mbàkke ñoo ngi lay ziar bu baax sa bokk yu baax yi, ziar Serigne Amdi Mbàkke mii, di la jaajëfal bu baax Serigne Mahfous, moom itam ñu xam ko bu baax nag, ndax fële ca Paris am na jotaay yu bari yuñ def yoo xam ne ñu nag moom a ko àndoon, doomu Cheikh Modou Kara ñoo rëy. Di ziar bu baax a baax sëñ Imam Bousso, moom itam bokk ci kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci barab bi. Jëwriñ yi nga xam ne nag seen pas-pas ak seen pëstéef, maanaam ndogu gi ndogu ci barab bii ngir liggéey bi ñu fi liggéeyal sëñ Touba tax ca Sénégal lañ jàppoon ngir ma ñëw ànd ko ak ñoom, ànd ko sëñ Aline Badara mii nga xam ne sëriñ bay ñu boole liggéey bii ñu koy liggéeyal, ni ko jëwriñ sëñ Babacar waxee léegi ci télévision bi ak ci internet bi, di yaatal liggéey sëriñ Touba te mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Tàmbale ko ci sëriñ Moustapha Sylla nga xam ne amoon na yéene nag jotaay bii dara du ko ci ump, waaye daa am lu ko dab. Waaye nag maa ngi leen di seereel ne sëñ Moustapha Sylla ku amul jotal la, rawatina liggéeyam Touba lii. Boo ngeen xoolee def naa benn vidéo ci complexe ci kër sëñ Touba gi ngeen di taxawal fii. Booba murid yee di taxawal complexe ba fële ci ñoom sëñ Xaadim Sylla, xam naa ñoo ko booleeg noonu. Waaye li ci gën a yéeme mooy bi may jot, mi ngi ma jot ci biir ndog yi Cheikh Rafal yi. Ma ne ko ñu ngi nii ci kër sëñ Amdi Moodu Mbend, ki la xam ne général de Baye Fall, jëm ci Cheikh Mouhamadou Mountakha. Waaye yow lii nga bëgg ca buntu jumaay Touba ja laay taxaw, ca kër sëñ Touba ga fa ñuy jàngee ka sikkar, is bu ñuy jàng Baye Fall yi sikkar ñuy joxe ndog yi, fa laay taxaw defar def ko ni nga ko bëggee. Boo xoolee vidéo bi defe naa jumaa jàng ci kii, waaw moo ko boobu maa ngi takk sama laxasaay ci ndigg bi, ndax damaa xam ne moom li mu bëgg faaw mu am, ndax bëgg-bëggu sëriñ bi la, bu ko sëñ bi bëggutoon dem ci seeni xel. Waaye pour wax leen na leen sëñ Moustapha Sylla ku am jotal la, ndax bis boobu bàyyiwuma ba ma def ko, ba ma defal ko vidéo yi, minute bu jot rek mu làmb ma na ma foo toll, ma ne ko maa ngi bu may yegg di ko def. Waaw, kon ku am yitte la, te seen maam Cheikh Ibra nee woon na yitte da yett bunt. Waaw, Cheikh Ibra ko wax nee na yitte doom da yett bunt. Waaw, kon nag ñu ngi koy ziar bu baax, dafa am lu ko dab rek moo tax mu wute jotaay bi, waaye xel mépp a ngi fii, ndax boobu ba léegi mi ngi yëglu. Murit bi ñu wax sëñ Fallou la nu booleel, mu jël suñu ci gaar boobu ba léegi mi ngi berndeel ndeysaan moom. Waaw, murit yi dañoo xër te bëgg sëñ bi, ñoom bu ñu la gisee sëñ bi nag moo mën a sagal nit ba buñ la murit gisee dañuy maanaam xeeñtu sëñ bi ci yow. Léeg-léeg nga gis koo xam ne da ngay gis sax commencé waaf di ram, fekk na moo la ëpp maqamu fuuf fa sama borom, waaye dana koy sagale ngir pas-pas bi ak sëñ bi. Waaye wóor na ma ne fi ne kii su ko raamaka di battu ci sa wet, lu ne mu de ko daw di indi, bu ngeen peesoo mën naa am seeni jëf, ku dem jëfam day wat sax sa jëf yow. Waaw, pour wax ne rek maanaam foofa la Cheikh Ibra tegoon tànkam ba am lim am tey. Kon nag kilifa yu baax yi fi teew, sëñ Babacar yaa fi nekkal sa maam Cheikh Ibra Fall. Waaw góor, waaw yow day nii rek la, ndax kàddu yi nga fi yëkkati day loolu lañ doon xaar ci sa jëmm ji. Waaw, ndax Cheikh Ibra daa waxoon ne ku amul lu dul lenn Denc ko ci barab, nee na boo fa déggee yuux kenn war la fa jiitu. Nun sax looloo nu fi indi, ndax biñ jógee ca koor ga la woon ba tey, sëriñ bi yónni woon ñu Italie ci 20 fani koor yi fédération Italie doon def, ñu doon def waxtaan wa. Jógee fa it mu jox ñu ndigal ngir ñu xaar journée xasida bi woon ci Paris ak 8 mai bi nga xamante ni bii Serigne Cheikh Fall Khady Gueye mi ngi ko doon taxawu foofu, te mooy journée bi ñuy fàttaliku Serigne Fallilou Fall, taawu maam Cheikh Ibrahima Fall bi desoon fii ci France 1914 18 boobu ci guerre ba, tam tëdd fii tey. Ak bis bi nga xam ne waa suñu mbokki taalibe waa Jaaratullah, nga xam ne suñuy mbokki taalibe yu baax ñu ngi ko doon taxawu, yooyu yëpp ñu nekkoon ci di ko taxawu. Mu des yeneen i jotaay ci suñu kanam lu jëm ci Angleterre rek, bis yi fay am ak nga xam ne ba ci Amérique Bamba Day yëpp, yooyu yëpp sëriñ bi am pas-pasu yéene rek comme nii, lépp loo xamante ni bi yaatal na liggéey Sëriñ Touba lu nekk ñu ànd ko murid yi. Kon loolu mooy liggéey bi fii tey. Waaye nag nu fekk leen ci liggéey boo xam ne nañ leen ko waxee woon ca Sénégal bi ngeen di tàmbali liggéey bi di doxal, te jëwriñ wax na ko léegi, ba lu baree bari tàbbi waaye am lu des, te mooy loo xam ne ku tedd ki Serigne Touba rek ngeen teg ci seen kanam. Waaye nañ fàttali ne nag lii ñuy defal Sëriñ Touba fii muy di ko jëndal kër sëriñ bi moom it moom kër gu mës a jënd, kër gu mës a dëkk da koo jënd. Ba mu demee ba xam ne lim bëgg moom faaw mu beru ngir man koo def digganteem ak boroomam, yar ci njabootam, da koo jaral bu gisee fuy jaay mu jënd. Loolu sax firnde li du sori, du jar ma naan leen dëkk sàng dëkk sàng rek, dama leen di wax Njaaréem ak Touba. Boo demee tey Kébémer en face maire bi gis ngeen Ngumba Ngéewul xool ko, Ndande Fall gisal, ñëwal Thiès chemin de fer bi Thiès boo xoolee loolu lépp suufam la woon, Daaru Bayra ay 1026 hectares la, jàpp yoonu Noota beeg yooyu yëpp suufam la woon. Biir Dakar dama naan la ay rival mi mooy yàq jëf la ko mag ñi daa tudde ca turu Ndakaaru yu njëkk yi, yàq jëf ak ay bët weti pom ak ay fiiñ bii jag am na ci yooyu sax des na fa ba tey. Waaye yàq jëf ba Cheikh Ibra ñëwee laaj na fii nu mu tudd, ñu ne ko Fall fii ñu sanc de yàq jëf la tudd, mu xee xee doom nañ randu ndax fu jëf du yàq Ibra Fall du fa dëkk. Moo tax mu tuxu dem biir Dakar foofu ci Lambinaas. Waaw, léegi yooyu yëpp la ko sababoon mooy li ngeen bëggal sëñ Touba. Mooy lan? Mooy kër goo xam ne tey jii surtout sëñ Touba bi fi ñëwee wala lu bokk ci sëriñ bi ñëw wala lenn lu ngeen di defal sëñ Touba, moo xam màggal yeeg tey firndeel rek mooy salle bi ñu toog dañ ko luwee, ndax bu ko sëñ Touba amoon danañ fi nekk di luwee salle di daayira. Ah, te pourtant sëñ bi bi ñu ko indee njaareem nga xam ne léegi tukki géej gi moom jeex na 1912 wala boog tukki géej gi gànnaar yëpp sax laay wax mat na, wàcc na Ndakaaru ñëw sañc Daaru Marnaan, ñu jëlawaat ko fa yóbbu gànnaar, jógewaat fa yóbbu ci yéen Jolof, bañ xam ne léegi lépp mat na, amatuñ fuñ ko yóbbu, ñu delloo si ko njaareem, résidence surveillée lañ ko téye woon. Mais bi fiñ ko njëkk a wàcc sëñ bi moomu ko, tubaab yee ko moom. Waaye tey jii ci loxol sëñ Tuubaa lu mujj, sëñ Modou Ablaye ko lijjanti ci Ablaye Wade jamono yooyu, ñun dem nañ fa maag sëñ Aliou Ba def fa ay waxtaan, mooy ci wetu école bi côté mairie bi foofu résidence foofu noonu. Ah waaw, ma ngoog foofu noonu sëñ Tuubaa ko moom fi ne kër ga, te kër googee daa fa nga doon jànge. Waaw, ma ngoog te kër googu tey jii fa la sëñ Tuubaa wàcc, sëñ bi def na fa at ak weer. Koro ba mu fa wàccee tubaab bi dañoo woo yéele manel booba ñu ngi ko door a fal, na ko wutal lal sëñ bi néegi ñax ndax nee dëkk ci néegi tabax. Yéele dem kër Baye Laay Gay, li may wax ne ku miin njaareem xam nga Baye Laay ak yéele manel ñoo semp seeni néeg, ñoo sampal ko sëñ bi foofu. Sëñ bi def na fa at ak lu topp. Waaye bi mu demee ba xam ne nag njaboot gaa ngi ñëw di ko fekk si, daa war a am suufu su boppam, daa dem jënd xool suuf si yàtt mu jënd ko. Fi ne suufu kër gu mag lu fa waaye def day fekk mu neex sëñ bi, ndax sëñ bee ko moom kër gu mag. Waaw, da ko jënd, xaalis la génn ñu jaay ko ko. Te le 22 mai 1917 lañ signé kayitu kër gu mag. Sëñ Sidi Naar jël na ma ko woon ci biir gaalam na ma lii ma lay net, lii ma lay woon maa ngi ko jëlee ci sëñ Baara jënd sama maam. Ndax la tax ma xam ne mooy damaa gis signature yi, ñetti signature yi, ki jaay ak ka leen témoin ak ka sëñ Issa jënd signé ci turu sëñ Touba. Mooy fii sëñ bi sañ samp tey jumaay Njaaréem, sëñ bee ko moom. Kon sëñ bi ci boppam moom danaan làmb moom jël xaalisam di jëndal kër, di jëndal boppam kër.
Mais loola suñ ci yegsee ci jamono ji, kon ana nan ñan ñoo ko war a defal sëriñ bi bu ko sëriñ bi yitte woo mooy noonu. Loola nag ana lañ ca mën a jànge mooy la Cheikh Ibra waxoon fi jamono toll. Sa maam nee na boo bëggee dara da ngay xëccu mbaa nga xataraayu. Xam nga fi ñu toll nii kenn ku nekk sas nañ la saw sasit yaa nga cay bay, am na ñàkkut ñu matal, xëy na mën naa am dana am ñu desal, waaye nag comme lépp mat na tam fi ne nii, fi ne ni fi toll, xam fan la yëfi toll, muy xëccuwaat xëccu. Waaw, xëccu mooy ku nekk da ngay jéem a da nga naan waaw man nag est-ce que du ma sasoowaat ngir lan, ngir li sëñ Tuubaa bëgg am. Waaw, te ku xam ku ne xam na ne ku def bëggu sëñ bi, sëñ bi def sa bëgg. Waaw, te seen maam Cheikh Ibra nee na li leen Yàlla jox su ngeen ko joxul sëñ Bamba dana xewi, te boo xewee koo ko jox du ko jël. Waaw, Cheikh Ibra nee na wërsëg wi ñuy dajale ci banque yeeg di jàll, maam Cheikh nee na wër ay sëg képp la. Nee nit bu faatoo, Cheikh Ibra wax de, ay bokkam wër ko, ay jegeñaaleem, ñu wax lu baax ci yow ba ñaanal la. Maam Cheikh ne lañ lay bàyyee ca bàmmeel ba képp nga moom, waaye la ñuy waaj a doon Cheikh Ibra nee na ak a mat a bàyyi xel, te lu ñu ci jëf ñu yónnee la ko, ne li ngeen am doom tey ngeen ko rawale ba la ngeen fi jóge. Waaw, Cheikh Ibra ko waxoon. Te kat Mbàkke moom kat lam ñu jàngaloon moom xamoon nga ne 450 francs la fi ba ci xaalis. Cheikh Ibra laaj ko sëñ Aline Badara bi 90 dërëm la fi ba ci koo xam ne lii gars yi wooyee milliardaire daanaka 1895 Cheikh Ibra nekkoon na ko, mu ëpp lu mu daan bay am mbayam rek. Bu ñu ko waxtu yu mayoon ñu wax la ne tasineer gànjul mboolem lujum yu ñu daan jaay si biir Ndar Cheikh Ibra Fall la ko daan bay tasineer. Ku soxlawaan booba matelas yi amul, gis nga yii ni booba ay pajaas la, pajaas xam ngeen pajaas do, pajaas yi ñu daan teg ci lal yi, daaray pajaas la amoon yoo xam ne dañ ko daan defar pajaas yi di ko ñaw di ko jaay si biir Ndar. Tailleur yi fa njëkk yor machine u sancerre ci jamono jooju di ñaw, Cheikh Ibrahima jëndal machine. Mor Talla Wade mii jur Ablaye Wade mi fi nekkoon président, bàyyam machine ba mu daan ñëwee ci gendar Cheikh Ibra Fall la ko jënd. Waaw, àggoon na ci daan yónni ma surang surang Mali mu ko daan jëndal Dakar Cheikh Ibrahima di ko jaay tubaab boobu mi ngi commerce, ubbi fa 50 boutique bu ci nekk mu sarse ko, jël kenn ci taalibe yi teg fa muy jaay di verse. Cheikh Ibra 50 boutique, Cheikh Ibra dugg ci wàllu commerce, jël ñu bari ci taalibe yi yóbbu leen ci port Ndar bi ñu fay liggéeyee. Nga xam ne moom gëmut woon di wër di yalwaan naka di ñaan, ndax Cheikh Ibra dafa wax ne lépp loo xam ne jom ak fulla ak liggéey koy maye dama ko ñaan sama borom. Maam Cheikh ko wax, ndax nee na ku ñaan ñàkk, Cheikh Ibra ne boo jëndee am. Kon kay kooku loolu la ñu joxoñoon liggéey alal ju toll noonu nag su ko yoree ba pare ba ñëpp xam ne Cheikh Ibra ku am alal la woon, ku jekk woon àddina la, ku amoon ay suuf la ci fu ne, ñu naan la 450 francs la fi ba ci xaalis. Kon ana xaalis ba fu mu ko dugal? Te kenn gisul ay immeuble ñu tabax ñu naan surtout Cheikh Ibra Fall la ko wala nangam. Kon ana xaalis ba? Mooy lan? Mooy mos sa dégg yi xoola sëriñ bee waxal boppam ne déet mos ta bàyyi ko ci làmmiñu Ibra Fall bi tàbbi sama nopp. Sëriñ bee ko wax de, déet nee na mos ta bàyyi ko ci làmmiñu Ibra Fall tàbbi sama nopp. Même bu ko daan seetloo dara sax wala mu koy laaj dara du ko wax ne ko xawuma ko de wala gisuma ko, déedéet. Xam nga lu mu koy wax? Maa ngi koy bëgg a gis de Mbàkke. Sëñ bi yaa ngi dégg loolu, maa ngi koy bëgg a gis Ibra Fall, xam ndax xam nga ko, maa ngi koy bëgg a xam ne Mbàkke, waaye déet mukk Cheikh Ibra da ko wax sëñ bi. Waaw, mos ta gàntal sëriñ bi dara, lépp loo xam ne sëñ bi yittewoo na ko rek Cheikh Ibra Fall def na ko. Nga xam ne kon bu muy indi xar addiya ci jumaay njëriñ ci gaal la ko def ak gaal. Sëñ Modou Xëyri Jaxate laa dégg mu wax ne gaal gu fees dell xaalis moom ci saa bët, maanaam mag ñi nee nañ ko seen bët ci xaalis ci addiya Cheikh Ibra Fall lañ ko tegee bët, waaye gis ñu ko ci keneen. Gaal goo xam ne nee na kenn ku ne xam naa la nga joxe ci lim, waaye Cheikh Ibra Fall daal mun lam indi moom gaal gu fees dell xaalis la koo xam te ni bi bañ ko sottee moom te maam Cheikh Thiès la ko dajalee de cib xar, mag ñi nañ ab xar la woolu, te boobu jumaay njëriñ lañuy waajal ngir le 11 mars 1918 ñu tàmbali liggéey. Cheikh Ibra nekk Thiès, sëñ bi ñu yónnee ci moom wax ko ko, maam si xëy rek daal di teg na nañ ko feesal ak xaalis, lu waaye def ca ba ko ca tegu dërëm mu daanu. Cheikh Ibra wut lu gaal ñu sotti ko ca, mu tëj ko naan ana ko mën a yóbbu gaal gi njariñ, ku ne sojjet gaal gi mu diis nga tegaat. Góor gi ñuy wax Baye Moussa Niang kool ca mag ña ko toppoon la, mu ne bërët na sojjet gaal gi teg ci boppam, wàcce waat na war sojjet. Cheikh Ibra ne waaw góor doom ana Masamba Ndiaye wax mu ne ko maa ngi nii, mu jox ko fital na ko topp waral ci fas topp ci gannaaw Moussa Niang. Xeroog ki yanu gaal gee dox, ki yor fital di ko sant aw fas la war, ñu ñukk bàyyi ko Thiès ñëw njariñ.
Ci kanamu sëñ bi lañu ko yenn ko Baye Moussa deru booba daa xalitu ko ànd ak gaal. Moo tax daana wax ne baskil ba gën a siiw waaye gaal gee gën a diis, ndax baskil ba ma ngi ko yanoo woon njariñ ba Gébbu Fall, te booba dugub bi sëñ Bamba lañ doon bees sa Gébbu, mu yanoo baskil njariñ ba Gébbu, te ëpp na Tuuba ak njariñ. Ndekete kon mag ñi dañ daan jaayante. Waaye yooyu yëpp nag la ko sabab mooy ci barke sëñ bi lañ ko daan defee. Dañ daan xas. Cheikh Ibrahima nee na xas mooy nga jub ab géewub xare xas naa su ma demee danaa def ca xare ba nangam ak nangam ak nangam. Cheikh Ibrahima naa doom ab yaafus dana jub géewub xare xas, ñu dem jàmbaar def ci xare ba lu yaafus ba defut, waaye bu ñu amee ndam dañ naan yaafus ba ndax moo xasan. Waaye mag ñi nag bu ñu masaan a xas dañ bu ñu engagé rek dañuy daal di dóoru loolu mu daanu. Moo tax lu Cheikh Ibra Fall lu sëñ Tuubaa mas a joxoñ rek Cheikh Ibra def na ko. Daawut denc dara. Cheikh Ibra daal daanaka banque sëñ Tuubaa la woon moom, banque sëriñ bi la woon. Maa ngi koy nekk di démb rek ci doom Baye Cheikh Kane bu dëkk fii ci France, te Baye Cheikh Kane bokkoon ci mag ñi nga xam ne dañoo nekkoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall ba pare Baye Ibrahima Kane jur Baye Cheikh Kane nga xam ne moo ko daa dencal addi yi. Ne ma ne ko sa maam de mag ñi nee nañ ma sëñ Moudou Moussa Mbacké mas naa ñëw ci Cheikh Ibrahima Fall gannaaw bi sëñ bi demee. Cheikh Ibrahima gis ko tudd Yàlla ca kaw daan na gees, daan na ana Ibrahima ana Cheikh Tall Galo nee mën a Fall, mu ne ma dawal ma ci Ibrahima Kane ne ko dollar ba ma ko dénkoon kan daan na la ko jox. Mais bi mu demee sëñ Baye Ibrahima Kane jël dollar ba jox ko Baye Cheikh Tall Galo, Baye Cheikh ñëw jox ko Cheikh Ibrahima, maam Cheikh nuyoo ko sëñ Modou Moussa Mbacké. Nga xam ne kon lépp Cheikh Ibrahima danaa denc rek ngir lan di xaar ndawul sëñ Bamba ñëw. Waaw, jox nga ko addiyee giléem ñu sëfi mburu sëfi koom soldat sa yaa joxe sa doom ji sax Fadilou Fall am na texe. Gis nga maa ngi wax léegi 8 mai bi fii li ko sabab mooy lan, mooy bi yoon wi laajee fii nii laaj ay soldat Cheikh Ibra joxe, te xamoon na ne sëñ Fallou Fall fi lay des, te pourtant dem na jël na conseil dellu Sénégal, Cheikh Ibra na ko delluwaatal. Baye Mbekkeen xam ni moom ko wax Fallou Fall a gore da koy xool ba mu yàgg mu naa ma ngay dem, wóor na ko moom Fallou Fall xam na lu dellusiwaat te jiitu ko, kon Cheikh Ibra xam na li xew. Kooku kon mos sa dencal dara sëriñ bi, loolu masaana am da koy jox sëriñ ba nga xam ne sax maanaam ak njabootam sax loola royee nañ ko ci moom ba ñoom it ginnaaw bi fi sëñ Modou Moussa Mbacké toogee te sëñ bi dem ñetti at Cheikh Ibra gunge ko sëñ Modou Moussa Mbacké 1930 mu dem sëñ Modou Moussa Mbacké des Cheikh sëñ Modou Moustapha Fall ba tey mag ñi ko doon fekk ngi dund moom loolu moom ñu bari demaguñ ñu ngi dund 45 am na ñoo xam fi la leen fekk gannaaw bi sëñ Modou Moussa diggante bi mu fi toogee bi mu demee. Waaye lu Cheikh Modou Moussa Mbacké masa joxañ sëñ Modou Moustapha Fall taxaw tem loola sotti. Loolu moo taxoon sax taawu Cheikh yëpp nawoon ko, ay sëñ Modou Mamoun Mbacké maam Cheikh Anta, sëñ Modou Xabanum sëñ Ahmadou Ndoumbé, sëñ Modou Massamba Diop sax boo doon topp taawu Cheikh yi dañoo pëseefu Cheikh Modou Moustapha Fall lañ nawoon ba sax ci loxoy sëñ Modou Xaban ca Touba Fall sax la Cheikh Modou Moustapha Fall wàcc liggéey. Waaw, doy na sëkk rek ci ne bi sëñ Fallu wootee jumaa ji kër Cheikh Ibra Fall gii mu wàcc liggéey ci njëriñ màkkaloo leen kër Cheikh sëñ Modou Moustapha Fall tay la ne ko 500 000 francs jox sëñ Fallu mu def ci jumaa ji. Waaw, moo tax sëñ Babacar yow mi fi nekkal Cheikh Ibra Fall am nga sas, te gaa yi wax nañ ko léegi ci biir waxtaan bi, mooy liy mottali waat liggéey bi am nga ci sas wu rëy. Sasoo nag du yow kee la ko gàll. Waaw, dafa am loo xam ne lu ñu wax naan kuñ jàpp ko ne dañ laa kalaame. La ma ceddo ñoom waxoon ca jotaayu 2STV ca Touba ca kanam ja laay waay wax rek, bañ ko dajalee ay yoon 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 di ko lijjanti ca mbënn meeg yooyu ci Touba bi ñuy saafara plateau yi bari dara sottiwul. Sëñ Abib Mbacke sëñ Fallu boole ma ca gars yi dañ ma ne kon yaa fi jóge kër Cheikh Ibra Fall te Cheikh Ibra lu ñu masaana sas dana mat, tey nag bu fekkee xay addi ji matul yaa yóbbu tuuma ji. Waaw, moom mooy te loola nit ñi gis nañ ko ci internet bi, man ak bisi rek gars yi ñooñu ñun ñu nekk di ba mu sotti rek ba yëpp ba lépp mat. Boobu 350 millions lañ soxla woon, waaye fexe nañ ba mat ci guddi ga. Waaw, léegi nag loolu laa lay jiiñ tey, ma ne léegi li des ci liggéey bi am nga ci sas wu rëy. La tax nag mooy kër Sëñ Tuubaa gi moo war a sotti. Man xam naa ne bu ko sa waaja fekke woon kee dana sotti, dana ko jënd moom. Léegi nag sas wi nga ci am nag mooy comme yaa fi nekkal Cheikh Ibra Fall, ah fexeel ba gars yi bu leen may ci jàmm, loolu rek mooy liggéey nga enseigne bi moom gars yi moom bu leen may ci jàmm moom te li sëñ bi bëgg amul.
Maanaam fi li des ci liggéey mooy li ma wax léegi junj ko te sama ma ko waxoon de Cheikh Ibra mooy xëccu wala xataraayu. Cheikh Ibra ne boo ko defut doo dem.
Dañ làmb poos yi na lépp na gars yi vidé poos yi.
Jeex na tàkk, waaw, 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 doon tënku.
waaw kay.
Noo ngi sant nag bu baax di leen ñaanal ndax ku gis jotaay yii ni fi amee suñu Aliou léegi rek xam naa ne bi gars yi tudd Yàlla fii moom xam naa yaramam daw na ndax mel na ni xasida yi fi jàng tur Yàlla yii yi fi yëkkati ku yàgg a teew ci jotaay yu bari teew fii da nga xam ne ñii am nañu dégg. Waaw, mel na ni am nañu ndimbal daal ndax seen maam ne woon na ku ndimbali nga mën loo mënutoon. Waaw, kon nag lépp nag wax dëgg daje na ak bëggu-bëggu sëriñ bi te loolu rek a ci am solo mooy looy def nga day jeg tawfeexi sëriñ bi. Nu nit bi ñuy ñëw fii ndigalal sëriñ bi lañ fi ñëwee ndax tey ji léegi rek bi ñuy dugg si lañu sëñ bi fàttali naan ñu da ngeen soññal murid bi bu baax te santal ñu leen te gërëm leen te xam ne liggéey bi moom amul wàcc mooy lii ngeen nekk. Cheikh Ibrahima ne ñaar la liggéey bi bañ xam nga lan la mooy bokkutuma ak yenn fi la yaroon bu ko def ñàkk ndax yan bu jëm yomal xiyaam moom amul deltu gannaaw. Waaw, mag ñi dañoo liggéey ba jóge fi kenn noppaluwul ku ne xam na ne sëñ bi maanaam ci maanaam ci ay loxol nekk ba ni mu demee Touba ndax 1927 bu ñëwee Njaaréem su fekkee ne Touba yi bàyyi nañ ko mu moom boppam xanaa day dem Touba kon dëkk foofu comme juróom-ñaari la ko sañ ci génn ko ah delluwaatu fa. Cheikh Ibra Fall mii dem na ba liggéey bi mu mujj liggéey sëñ Touba ba mu ko liggéeyee ba bis ba dellu see la wàcc liggéey. Waaw, muy ngasum raay bi koroog barkeelu na ci ay fel wax ci ay wax yu siiw ñëpp xam nañ ko. Talaata joojee mu ñëwee ca ngas ma mag ñi nee nañ ma ba talaata ja dellu see la wàcc liggéey xanaa kon kooku wàcc te 75 ans booba Cheikh Ibra làq na ko. Dem na ba doon ba jëm mag sax sëñ Touba am lu muy liggéeylu sant ko sëñ Mourou Moustapha Fall taaw doomam ba ko Cheikh Ibra yëgee daf na ko xamoon na soo juree doom mu lay gannaaw sa sëriñ jar na mooy jur doom. Kon kooku xanaa jàpp na ne kon ah te mës ta bàyyee kenn ak dara kon ndekete sëñ bi li ciy maye dara mooy da nga ciy fuqale. Waaw, sëñ bi saa boo ci wéyee sa sago rek ndax sëñ Muntaxa wax na ko fii ñëpp di ko dégg sëñ Tuubaa moom ku am fula la. Waaw, sëñ Basiru moom a ko waxoon foo ko toll mu toll la fa. Boo gisee Seex Ibra li mu am nag mooy ñàkk am sago sëñ bee ko ko may. Sëñ Blaat ñu ko nettali neen damaa gént sëñ Tuubaa ëmbal ma ëpp ëmb ma ñëw ci sëñ ba bay dem mu ëmbal ma ma téye ko nii. Sëñ Blaat nee na ma dajeeg Seex Ibra Faal ci bunt bi ci gént bi nee mu jàpp ci ëmb bi di ko biif ba mu xamee ne ci ku baax ci laa jóge ñu koy xëccoo maag moom. Sëñ Blaat nee na wallaahi bu ma yeewu fa Seex Ibra Faal jàpp ndaaraas xanaa kon kooku bàyyiwul kenn ak dara. Te am naa lu ma leer ma xam ne jarbaatam gane na jamono ji biir këram 1922 muy sëñ Bay Mbàkke jaaxal ndax soxna bu sëñ Njaay mi ko jur ndooy maam Asu Jóob la caatu maam Seydi bu Njaay maam ji jur ndeyam ak Seex Ibra Faal la bokk benn ndey. Sëñ Daaru Asan Njaay ko yoroon am ca soxna bu sa Njaay ñu jox ko sëñ Balla Coro mu am ci sëñ Abdu Mbàkke Mbar teg ci sëñ Bay Mbàkke jaaxal. Sëñ Bay Mbàkke jaaxal gane na jamono ci biir kër Seex Ibra Faal sëñ Tuubaa bindal ko toqantal Seex Ibra Faal naan ko parce que ngeen a dégg loolu toqantal yi ñuy bindal gone yi juddu la ko sëñ Tuubaa bindal Seex Ibra dajeeg ndaw li jël ko toqantal bi naan ko ba mu jeex. Bañ demee ne ko ah daa mel ne Ibra Faal day la nga bindaloon sëñ Bay Mbàkke jaaxal liir bi door a ñëw jamono koo naan mu ne danaa def ci moom lu gën a gaaw loolu. Waaye ndekete naan nga baax na nag. Waaw, sëñ Bay moo tax loolu kii waaw lu ko naanutoon doon. Kon nag yooyu yëpp da nga ciy xam ne kon sëñ bi faaw nga fuqale ci daal. Waaw, su ko defee nag yooyu yëpp nag mooy tax li sëñ bi bëgg nu def ko. Kon nag noo ngi leen di sant tey soññ nag góor ñi ñëpp nag di soññ soxna yi itam ndax foo dem ci àdduna bi dañ lay wax na la suñuy laaj jigéen ñi ci gën a doon jàmbaar. Gaa yi bëri dañ koy waxtaane de. Waaw, kon nag yéen am ngeen wu sas ndax yéen dañ leen a kalaame kuñ jàpp ko ne dañ la kalaame loolu moom àdduna bi fépp lañ koy waxee. Kon nag da ngeen xam ne yéen it am ngeen wu sas wu rëy. Sas bi mooy bu leen denc dara lu ngeen am da ngeen xam ne daal dara mënatu fee mënu fee daje dara nit mënatu koo dajale fii du yenn ci moom. Bu dee ci ni murit bi doxee la la wax de daganatut ci benn murit buy yeewoo fii ci lim ngay dajale mbaa nga denc dara te Sëñ Tuubaa taxawul. Bu fekkee ni yoon wi doxee te li ñuy Seex Ibra jàngal moom ndax li ñuy jàngal mooy gis nga tabaski bii di ñëw ñi ngeen di gis ni benn Baay Faal boo xam ne sarti Baay Faal mi ngi koy dund amul droit ñun ci kër Seex Ibra Faal laa jël kii ma lay wax ren doom xarum tabaski te womatoo am xar jox sa sëriñ ba noppi. Loolu la ñu dund moom. Gis nga nag bu ñu xasee womat am xar ba jox sëñ bi ba noppi mbaa xam nga ne kilo ndawal sax mën nañ koo peese mbaa 2 kilo. Bu sëñ bi tabaski ñun mën nañoo peese sëñ Seex Mboor nee na ma keccax ak jéggi lu ma ci am baax na boobaa. Waaw, waaye bu sëñ bi boo gisul sam xar jom jox sëñ bi Noonu ci kër Seex Ibra laa la wax de, noonu amoo sàrt di ren dem xar sa biir kër, ndax la waral ñuy yóbbu xarit tabaski, sëñ Tuubaa la ko santoon. Seex Ibra ba ndee ba tabaski jub bu ko fa njëkk a fekk, daa bindu leetar jox ko Bay Lamin Jóob Jaxeer, na ko laajal ma ku tedd ki, ne ko ndax sañ na ma tabaski junni kof kofal ab téeméer joxe naa ni moom te yéene woon na junni. Déedéet, seen maam nee na yéene du fekk dara ci poos. Seex Ibra Faal la ko wax. Kon nag loolu mooy yoon bi. Kon noo ngi leen di sant te di leen gërëm te di leen ñaanal, yal na leen Yàlla taxawu, ndimbalal sama borom Yàlla na tuuru fi yéen, kàttanu sëriñ bi itam Yàlla na tuuru ci seen jëmm yi. Ndax man xam naa ne xol yi moom nangu na moom, li nga fi li ñu fi fekk murit boo fi dajeel lu mu tuut tuut rek da ngay xam ne kii moom xol bi nangu na. Li ci des mooy kàttan guñ mën a jëfale sëriñ bi, te kàttan gi nag mu ngi ak sëriñ bi. Kon Yàlla na ko sëriñ bi defal. Noo ngi ñaan daal ci barke sëriñ bi, barkeb gaa ñu baax ñii fi teew, nga xam ne seen maam lañ fi nekkal di ko liggéeyal, ànd ak yéen wàcc seen bopp ngir lan fas yéene ànd ak yéen sot liggéey bii. Li ngeen bëggal sëñ Tuubaa Yàlla na sotti, waaye li sëñ bi bëgg ci yéen it Yàlla na sotti rek. Waaye li ma xam daal mooy sëñ Babacar, ku def bëggu sëñ moom sëñ bi def sa bëgg moom. Waa sëñ moom buy dal muy dal la moom. Sëñ bi ñi mu bor dafa am pay. Sëñ Tuubaa nee na ki ma yaakaaree àddina jaaxulu ma, ndax am naa ko moom doy sëkk te doyuma ko dara. Ki ma yaakaaree àllaaxira itam jaaxulu ma, ndax mënal naa ko ko ne la kaay njortam. Nee na ki ma jaaxal mooy ki nga xam ne ma Yàlla def néew ko képp. Kon moom def bëggu sëñ bi moom, te li sëñ bi bëgg faaw mu am fi ne ku ko buñ ko defutoon it danañ gis tubaab yi ñëw financé kër gi mu sotti, waaye faaw mu am. Baye Ibrahima Thiam toog fi njëriñ na seen maam sëñ Cheikh Ibra Fall toog fi ne sëñ Bamba lu mu bëgg mën naa am. Kon jàpp leen ne kër gi moom sotti na ba noppi, te danañ ñëwaat fii ànd ak yéen toog ci kër ga, kër gi kër sëñ Touba gi di waxtaane chance.
Li ma amul sikki sàkk moom mooy borom Tuubaa moom danañu gàttal, loolu amul sikki sàkk. Léegi nag li ci des mooy ñi nar a sagoo sag bi rek, Yàlla naa ci bokk. Te bu ko defee sëñ Modou Mahfouz mi fii sama wet, sëñ Xalil mi kilifa ak jotaay bi di suñu kilifa ñun ñëpp, xam ne ñun loolu rek lañu xam moom sëñ Tuubaa moom loolu lañu jàngal, ñun ci loolu lañu dox. Sëñ Xalil mooy kilifa liggéey bi, ni mu ko jiite itam rafet na lool. Ñun amuñ, moom moo am, mooy liggéey bi ñun ci ronam lañ koy liggéey. Lu ñu ci dimbalee rek ñu sagoo ko, loolu mooy suñu pas-pas ñun. Sëñ Mahfouz moom sëñ Ahmadou Kara Mbacke Noreyni di sama waay lool, da ñëw fii seet si bokki taalibe yi nekk lii maa jiitu, ndax ci kër Sëñ Tuubaa la dal, moo tax gars yi noonu lañ koy woowee, mooy kër gu ndaw gi, te kër gu mag gi fi mu moom la ñu war a liggéey moom sotti. Fi mu toll nii sama fiiraange gi lépp mooy bu noppee dootuma gis gars yi, te fi mu toll nii loolu day daa fi mu toll tàmbali naa metti ci man lool, ndax dama cee tàmbali am fiiraange. Waaye nag na sotti rek, na sotti te yàggatul dara incha allah, yàggatul dara. Sëñ Mahfouz boobu ba léegi mi ngi fi, leer gi fa kon mi ngi jollee ruube. Gars yi ku gis kuy neetu ku nekk rek da nga xam ne fii la jóge, leer gaa ngi ruube. Sëñ Mahfouz moom ku ñëpp xam nañ ko, mooy capitaine rek, ndax noonu lay taxawee ci liggéey Sëñ Tuubaa bi, noonu la ci taxawee. Nekk koo xamante ne soldaar la buy liggéeyal Sëñ Tuubaa ci ron waajuram boobu di Sëñ Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Naru ma woon a jël kàddu gi sax wax, ndax dama bëggoon ne glace rek, waaye man ku bëgg Sëñ Tuubaa dama dul xamante ci yow lu bari. Loolu la ma Yàlla nattoo, samay xalaat ak sama intellectuel moom ba bëgg Sëñ Tuubaa bokk kii maanaam jëmut foofu, du ma ci xalaat. Maanaam ku xas bëgg Sëñ Tuubaa rek man ci loolu laa lay jàpp, moom du ma ci xalaat. Moom mii waajuram ñëpp ràññee nañ ko ci bëgg Sëñ Tuubaa, moo tax lu mu dugg génn ci, ndax daa bëgg Sëñ Tuubaa, ndax bëgg Sëñ Tuubaa mooy secret bi. Loolu moom bi set ma wax leen mooy secret bi. Moom loolu la ko Yàlla nattoo. Natt boobu nag gaa yi yëpp feebar boobu dong lañ bëgg a feebar, mooy bëgg Sëñ Tuubaa ba doo am ci moom sago. Sëñ moom mi waajuram loolu moo ko dal. Kon nag moom bu ko sëñ joxee ndigal sëñ te bañ fi Amoo pexe.
Bismillah. Waaw, amoo pexe.
Waaw, bismillah. Kon nag waxal.
Jërëjëf Sëriñ Touba.
Jërëjëf borom Touba. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul.
Illallah ya Rab. La ilaha illallah ya Rab. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah ya Rab. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Tey rafetlu kàddu yi, kàddu yi am na solo lool, ndax yow rek mataloon nga lépp, wax dëgg Yàlla. Moo tax fi ñu toll nii xanaa kay dañuy sox rek, waaye ci ndigalu sëñ bee tax ñu jël kàddu rek te koy jéggulu, day jéggulu sax toogaayu kaw bi, ndax bu dul loolu lépp ndigal la rek. Ku la jox kàddu moom kii ñun moom ku ne xam na ne ci taalibe bi la ñuy dox, ndax moo am solo, ndax ci lañ juddu, ci lañ nàmp, ci lañ def lépp. Waaw, léegi nag liggéey bi nag moom wax dëgg Yàlla ku tedd ki moom yàgg naa junj ci Matlabul Fawzayni Tuubaa ni mu war a mel ak jumaa jeeg yëpp, ne suñu borom defal na ko ba noppi. Waaye gis nga fa Cheikh Mamadou Moustapha jaar, Sëñ Fallou jaar, ñëpp jaar am de. Waaw, léegi nag gis ngeen jumaa ji itam ca Njaareem, daanaka wax nga lépp. Léegi nag man li ma gëm daal mooy malakani dunya wal uxra samadu maa indahu ixtaaruhu Muhammadu. Moo ne moom la Yàlla moomale àdduna ak alaaxira, lu xew rek moom ci moom.
Très bien.
Kër Sëñ Tuubaa moom loolu ba ko Yàlla moomalee àdduna ci la fi ci la am kër fépp. Maanaam murit ñi dañuy dox nii rek, waaye ñoom ay matériel lañ yoo xam ne suñ bee leen di utiliser, di leen manipuler en distance. Ñoom dañuy defe ne ñoom dara lañ ci mbir yi sax, waaye sëñ bi noppi na ay mbiram, noppi na, Yàlla noppal na ko bu yàgg yàgg yàgg. Moo tax par force day am, par force lu mu bëgg day am, par force fu mu mën a doon ci àdduna dana fa am kër. Loolu kenn loolu moom maanaam bu ko am murit boo xamante ne bi wolof la deful sax, da ngay gis tubaab yu xonq coy ñëw def ko.
Dëgg la.
Ndax Yàlla yemul ci jox ko àdduna rek, yemul ci jox ko alaaxira rek, waaye da koo jox nit ñi ba noppi wax ne képp ku texe rek moom la àndal. Qulubu jumlati allazina aflahu liya tawajjahat wa rabbil muslihu li kulli man biya taallaqa naja min kadri dunya wa fi yawmin naja. Nee na jinne yi, bépp jinne bu naan ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna Muhammadu Rasulullah sax maay sa sëriñ. Te jinne yi ñoo dàq liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Biya taallaqa allazina aslamu min jinni asri duna man lam yuslimu. Kon yaakaar naa ne ku tedd ki jàmbaar amul, kuñ dimbali rek moo am. Kon ci ndimbali bi Yàlla nañu dimbali ba lii mu ñu lii mu li nga xam ne moom la bëgg ci ñun ñu def ko comme na mu ko bëggee. Te fekk na Yàlla defal na ko ba noppi, waaye dañuy góorgóorlu rek, ndax li tax ñuy góorgóorlu mooy tuubaa li abdin muridin saadiqin lahumo bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.
Ko wax dëgg Yàlla di rafetlu jotaay bi bu baax, di leen sant ci seen teewaay. Ni li ñu leen soxlaa moom dañ ko mooy loolu rek, fu ngeen nekk di soññee.
Alhamdulillah.
Nit ku nekk ak la nga xam ne nii moom la ko sëñ Tuubaa jagleel. Te ni ko sëñ bi waxee léegi, sëñ Mahfous, maanaam yàgg nañ koo wax, ñun ay pion lañ rek, ay pion wu sëñ Tuubaa lañ. Te fu mu ko neex lañuy teg. Wax nañ leen ni dëkk yi ñu nekk Suñuy sago yu indiwuñu fi. Te it suñu sago yóbbu wuñu fa ñu ne, fañ bëgg a dem muy Sénégal. Ku fi nekk rek ci ñun jàpp nañ ni sa bëgg-bëgg mooy dellu fee ca Touba. Waaye nag sëñ bi moom fu mu la mën a liggéeyloo rek, fu mu la bëgg a liggéeyloo fa ngay des te mënoo ci dara. Te li nga xam ne nii moom la ñuy wax muy nii léppam dafa mat. Li mu ñaan suñu borom lépp daf ko ko may. Suñu borom mi nga xam ne nii nag lenn tëwu ko, lu mu mayee pare na ca. Sëñ Tuubaa mi ñu may lañu ko may lépp pare na ca. Liñ ko may lépp ñun ñi dong moo tax mu ñaanoon ko suñu borom, te it ñun ñii moo tax ñu may ko ko. Kon lépp loo xam ne amuñu ko rek daanaka ci ñun la, war nañ xoolaat suñu bopp bu baax. Dañuy wax ni murit moom amul limite, warul limite boppam. Te li ci gën a doy waar mooy ni dañuy seet suñu ëllëg ba mu ëpp, te loolu nag waruñu. Nit ki moom boo moomul sa bopp, xamoo sa ëllëg, da ngay bàyyeeg ka nga xam ne nii moo la moom xam sa ëllëg, da nga koy bàyyeeg sa bopp. Te xam ne lépp loo xam ne nii war na ci yow wala gën na ci yow dina ko def. Léeg-léeg ñuy ñaan loo xam ne nii gënut ci ñun, suñu boroom di ñu rus ci nit di ñu ko defal, te fekk ni bu ñu bàyyi woon suñu bopp rek ak ka nga xam ne nii moom moo ñu moom, moom ma xam li gën ci ñun, dinañ gën a am tawféex ni lu gën ci ñun rek la ñuy defal. Kër Sëñ Tuubaa gi nag dafa doon loo xam ne dafa gën ci ñun, gën suñuy njaboot. Ni li ñuy wax rek saa su ne, ñun ñëpp xamuñu ndax dinañ fi jóge suba wala fi lañu sëñ bi di bax ñu am fi njaboot. Te njaboot googu nag war nañ leen waajal. Ñun li ñuy xam ci Sëñ Tuubaa ak li ñu bëgg ci Sëñ Tuubaa am nañ ko ba pare. Bëgg nañ Sëñ Tuubaa ci suñu xol te amul lenn lu ko mën a dindi. Waaw, te ñaanuñ ko Yàlla it. Waaye suñ njaboot gii nga xam ne nii fi lañ nekk, nga xam ne daanaka li ñuy gis tubaab bi sax duñ ñu ko gis ñun, ñooñu la ñu war a gën a defar ba nga xam ne nii dinañ la ñu bëgg ñun Sëñ Tuubaa, ñoom ñu bëggee ko noonu. Loolu nag lu mel ni kër Sëñ Tuubaa yi moo ko indi. Parce que salle yu mel nii léeg-léeg ñu ne salle bi am na ba ci bis bi ñu ne ñu amuñu ko. Boo defee ci vidéo yeeg yooyu la ñuy def daayira. Loolu nag li gën mooy amal suñu bopp foo xam ne nii wax dëgg Yàlla bis bu ñu neexee mën nañ fa dugg, duñ fa am benn sens interdit. Loolu nag wax dëgg Yàlla gëm nañ ni Sëñ Tuubaa may nañu ko ba pare, ñun rek a ci des. Waaw, ñun dong ñoo ci des. Te sëñ bi nag du wàcc ci kaw suuf di defal kenn lenn. La muy def def na ko ba pare, ñun ñoo ci des. Kon la nga xam ne nii moom moo ñu war nañ ko def. Waaw, la ñu war nañ ko def. Ñun kat sëñ bi li mu warloog ñun def na ko ba pare, sëñ bi noppi na ak ñun. Ñun ñoo xëy na bañ a xam la ñu war ak sëñ bi, ñu war koo def, defuñu ko. Dangay wax ni ku ci nekk ci ñun, maanaam mu doon salarié wala kuy toog surtout kuy laar bourse ak lu mu mënta dem, war nga bala ngaa génne lenn ci la nga xam ne nii moo nekk sa salaire boobu noonu, moom nga jot salaire boobu, génne ci la nga xam ne moo war a dem ci Sëñ Tuubaa ba pare. Waaw, loolu nga génne ci Sëñ Tuubaa, même bu dee ab 1 euro sax mooy barkeel la nga xam ne nii moo ca des ci sa salaire. Kon nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax, di bàyyi Sëñ Tuubaa xel bu baax a baax, te xam ne lu ñu ñàkk rek ci ñu na. Waaw, lu ñu ñàkk rek ci ñu na. Ñun ñëpp ku fi toog rek boo nee murit la, mu leer la sa xol ne yow ku bëgg Sëñ Tuubaa nga, xamal ni milliardaire nga. Waaw, xamal ni milliardaire nga. Kon loo ñàkk rek yaa ko xañ sa bopp. Ñu ngi gën a soññ ñëpp rek, di ci jiital suñu bopp, di leen wax ni kër gi moom, ni ko sëñ Babacar waxee, maanaam dara desu ci. Wax dëgg Yàlla, li ci des ak néew moom, ñun ñii sax buñ ko sasoo woon suba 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 mën nañ ko daaneel. Te man dama jàpp ni mat na ba pare daal, mat na ba pare. Te sëñ Maamu Ndaw, sëñ Ndiir, sëñ Mahfous, incha allahu rabbi bu ngeen ñëwaatee, sëñ Aliou Badara nee ko saa yu ngeen ñëwaatee moom, bu neexee suñu borom di ngeen fekk kër sëñ Tuubaa. La ñuy wax kay mooy kër gi, comme ni ñu koy waxee rek, dafa am nu mu bindoo te bëggoon nañ mu gën a yaatu.
Kër gi yaatu na sax wax dëgg Yàlla, waaye xolu Sëñ Tuubaa moom daa yaatu ba nga xam ne lu ne xaj na ci. Kon la ñu bëggoon mooy bu ngeen ñëwaatee ñuy soññante ci jënd la nga xam ne ni moo ca des ca suuf ak yooyu. Waaw, naa Sëñ Tuubaa dinañu ko defal, te li ñuy ñaan rek mooy mu sottee ci suñuy loxo ñun ñëpp ci barke Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa dafa amul frontière, te képp koo xam ne nii nee nga damay jóg liggéeyal Sëñ Tuubaa, war nga ko yaatal yaatal woo xam ne ñëpp war nañ cee jot. Man nag wax dëgg Yàlla li may sante waa Lille moo di ay jàmbaar lañ. Ay jàmbaar lañ ni kër gi li muy rëy rëy rëy, som bi li muy bari bari, wax dëgg Yàlla daanaka ñoom ñoo ko def. Waaw, ma ne ko liñ ci ñi ciy barkeelu yëpp daanaka ay message yi ñuy yónnee ñu ciy def seen benn benn moo tax mu kii noonu, waaye wax dëgg Yàlla ñoom ñoo ko sottil. Te di ñaan suñu boroom rek, ah moom mi nga xam ne moo mën te moom lépp, mu defal ñu tawféex. Tawféex wi Sëñ Muntaxa di wax, Yàlla na fi yàgg lool te wér. Tawféex woowu nag du leen lu dul Sëñ Tuubaa di gën a sax sa xol saa su ne rek. Waaw, te loolu moom boo ko amee rek daanaka amatoo lu soxlaatoo dara daal. Waaw, loolu moom la ñuy ñaan, Sëñ Tuubaa di gën a sax suñu xol. Saa bu ciy sax rek daanaka du ñu ñàkk dara, te lu ñu bëgg nañ ko am. Waaw, lu ñu bëgg rek nañ ko am. Waaye message yooyu moom naa ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax. Kër gi it bu demee ba nga xam ne nii doon na suñu moomeel, am na ay travaux rénovation ak yooyu. Incha allahu rabbi dinañ ko gën a yaatal, dinañ ci gën a jokkoo ak yéen suñu maamu. Bu ko defee ñu gën a ñu lancé appel boo xam ne xëy na ñëpp dinañ ci jàpp ba Yàlla def sax xëy na la nga xam ne moom lañ bëgg ñu yaatal googu noonu mu duggaale ci bu neexee Yàlla. Ñu leen di sant bu baax a baax, di leen ndokkeel ci bis bi it, comme ni ko sëñ Mouhamed waxee léegi. Waroon naa gën a yaatu, waaye daa am fu ñu jàppoon, maanaam bàyyi woon ko, xëy na moo tax nit ñi xaw a kii noonu, waaye wax dëgg Yàlla gënoon na yaatu nii. Yoon moom yamul ci benn, te ñu ngi leen fi xaaraat incha allah rabbi lu yàggul. Bu ko defee ñu gën koy yaatal. Na dañ koy anticiper sax inauguration wu kër gi neexee Yàlla. Naa bu fekkee ni jàpp ni na ngeen fexe rek ba teew ñu yaatal ko bu baax a baax rek.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.